Asalaamaaleykum. Te dañuy ñëw ci réaction yi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy def ci extrait vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy publier fan yi tamit wax ci wàllu tabaski. Ñii dañuy ñëw di wax ne maam yonent bi nee nañ moom da daan tabaski. Ñii di wax ne suñu mag ñi ñoom kenn rawu leen ci xam-xam ci fii, te pourtant ñoom dañ daan tabaski. Ñii naan àdduna bi yëpp daanaka ñëpp dañuy tabaski, kon yow mënoo ñëw di wax ne tabaski du diine. Xam nga loo xam ne depuis des années maa ngi koy wax, yéen li ñu leen jàngal dafa nekk ay musiba, nekk ay waxu weddi Yàlla, nekk ay waxu sosal Yàlla yoo xam ne su ngeen xamoon dëgg-dëgg yenn yi su ngeen koy wax ban taxawaay lay am, ko doon lu baree baree bari di ngeen ko bàyyee wax, te lu baree baree bari di ngeen ci dëñ. Gis nga yonent bi, képp ku wax ne yonent bi daan na def loo xam ne Yàlla digalu ko ko, yow sa bopp yaa ngi saxal ne yonent bi ëllëg safara la jëm, ku mu mën a doon nag laa wax. Te yéen dañ leen a jàngaloon ay téere, téere yooyu ca lañu sukkandiku ay nit ñoo ko saxal ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, mooy lu ñuy tuddee les Omeyyades, muy waa Banu Umayya. Nga xam ne yéen seeni pratique yi ngeen di pratiquer yépp daanaka yépp ci ñoom la bàyyi ko. Moo tax ngay dem ci sunnite yi ñu lay wax ne ñoom seen diine de 60 à 80% nekkul ci alquran, te de 60 à 80% yooyu daanaka lépp mu ngi juddoo ci jamonoy Omeyyades yi. Nga xam ne lii ñuy wax ay mbiru tabaski, korité, ba ci ni ngeen di jullee, ni ngeen di wooree, ni ngeen di ajee, ni ngeen di defee azaka, daanaka lépp ci ñoom ñooñu la juddoo. Yonent bi moom dafa toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu, te loolu Yàlla moo ko wax ci alquran mu leer. Yàlla moo ne ko: ittabi maa uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa arid anil mushrikin. Toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci sa borom, mu ne amul benn Yàlla budul moom, te mu ne ko dumooyul bokkaalekat yi. Te Yàlla ñooñu muy dumooyuloo yonent bi, yonent bi su fi nekkoon yéen ñii da leen di dummóoyu. Lu tax mu leen di dummóoyu bari na lool, ndax diine lépp loo xam ne Yàlla yoonalu ko nit ñi di ko def, am na keneen ku ko yoonal, te kooku nga xam ne moo ko yoonal moom ngeen di bokkaale ak Yàlla seen borom. Ndax Yàlla dafa wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah, wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yéen ñii suñ ngeen ko laajee, aha kay ngeen di tontu, ndax dangeen a am ñu ngeen di bokkaaleel Yàlla ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Tabaski gii ci la bokk, korite gi ngeen di def ci la bokk, ni ngeen di jullee ca la bokk, ni ngeen di jàppoo ca la bokk, ni ngeen di wooree ca la bokk, ni ngeen di nattee azaka ca la bokk, ni ngeen di ajee ca la bokk. Àtte yi nga xam ne yéen a ngi koy tëral di wax naan ku judduwul ci yoon du donn, ku am soxna wala nga am borom kër soo njaaloo dañ laa war a rajmu, ku toog ñetti fan julliwul dañ koy rey, ku murtat dañ koy rey. Yii yëpp nekkul lu Yàlla jàngale, ay nit a ko yoonal ngeen topp ci. Te ku dem ci alquran Yàlla dafa wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada, moom du bokkaale kenn ci àtteem. Yemul ci loolu, mu wax yonent bi ne ko wa anihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum, na nga àtte seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce te bul topp ñoom seeni bànneex. Yàlla moomu ëlbatiku wax ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruun fa ulaika humul faasixuun fa ulaika humul zalimun. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañuy àttee ci lu dul li nga xam ne moom la Yàlla ji wàccee, Yàlla mu ne ñay def loola, mu ne ñooñu ay yéefar lañ, ay tooñkat lañ, ay faasix lañ. Kon yéen fii ngeen taxawee ba pare nag doyul ay nit sosal yonent bi, ndax saxal ay mbir bëgg nit ñi accepté ko, ñu ne loolu kat yonent bi moo ko defoon, créé ci ay histoire naan yonent bi sax am na benn at boo xam ne dafa rayoon maanaam ñaari gàtt, ne bii pour man, ne bii pour nàngam.
Te waxtu wi ngeen waxee ne yonent bi def na lu ko borom bi digalul, yéen a ngi wax ne yonent bi ëllëg safara la jëm. Ndax Yàlla moo jàngale ci Alxuraan ne fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsaruun. Yàlla moo wax yonent bi ne ko jubalal kem niñ la ko digalee, yow ak ñu tuub ànd ak yow, te bu leen ëppal, ndax moom Yàlla kat kuy gis li ngeen di jëf la. Mu tegal leen ci ne bu leen jéng jëm ci ñiy tooñ, kon di ngeen laal safara. Tooñkat yooyu ñoo ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy jéggi fi leen Yàlla yemloo, mooy comme yéen li ngeen di def. Da ngeen di wax ne da ngeen a jàpp ne ci islam ngeen nekk, te xamu leen ne ci sunnisme ngeen nekk. Sunnisme boobu nga xam ne, sunnisme boobu nga xam ne waa Banu Umayya, mooy li ñuy wax les Omeyyades, ñoom ñoo créé les bases. Nga xam ne bases yi ñoom ñoo ko créé. Yéen ci loolu ngeen nekk di ci dox, te xamu leen ne yéen ci dëgg-dëgg ci loolu ngeen nekk. Seen pas-pas ak seen gëm-gëm yépp ci ñoom ñooñu la juddoo. Nga xam ne ñoom ñoo bindoon ay wax di ko askanale yonent bi ngir bëgg ko saxal ci nit ñi, ngir bëgg nit ñi nangu ko. Ginnaaw gi ñi ngeen di tuddee seeni boromi xam-xam, seeni boromi ngir ak ñoom ñëpp, biñ ñëwee loolu nga xam ne waa Banu Umayya moom lañ defoon, ci lañ sukkandiku, mooy nga xam ne li nga xam ne moo jur seeni ngir yi ngeen di wax ak nangam nangam yépp, ci loolu la juddoo. Loolu nag di dox, di dox, di dox, di dox ba yegg si fii suñu réew mi. Ay nit jàng ko lu yàgg di ko jàngale, dem ba ci 19e siècle ñu jàngal ko ay nit, ñu jàngale ko, ñooñu la ñuy tuddee suñuy mag. Ñu bëgg a jël léegi diine ji aj ko ci ñooñu ne suñu mag ñi ñoo ëppoon xam-xam te nangam. Mag ñooñu ñan ñoo leen jàngal? Ñi leen jàngal nekkuñ ci réew mi. Ñi leen jàngal lan lañ leen jàngal? Di ñoom lañ leen jàngaloon mii lan njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Ndax loolu moom la waa Banu Umayya ne kenn ku ci ne dem gëstu Omeyyades yi, seeni pratique la ñu tasaare Afrique, la ñu tasaare Europe ci Andalousie, loolu la ñu tasaare en Asie. Moo tax ba daanaka foo dem les mêmes pratiques nga fay fekk, te fekk na loolu ce sont des pratiques sunnites. Yéen nag ci loolu ngeen nekk jàppee ko islam. Ñi ngeen di tuddee ay mag ci loolu lañ ñëwoon, ndax loolu lañ leen jàngaloon, ñoom ñu gëm ko, jàngale ko. Waaye Yàlla moom lii la jàngaleel boppam. Lépp loo xam ne amul benn delluwaay ci téereb Yàlla, dara boolewu ko ak diine yi Yàlla. Te loolu lañ fi jàngale woon. Su ko nit ñi suñ ñëwee ne suñ mag ñi ñoom lii lañ, ñoom lii lañ, ñoom ñoo ëpp xam-xam te ñoom lii lañ doon def. Ñoom liñ doon def du nattukaay. Li Yàlla jàngale mooy nattukaay. Ñoom liñ doon def du nattukaay. Li Yàlla jàngale mooy nattukaay. Ña ñuy wax mag ñu njëkk ña mooy ña ñuy wax salaf yi, ñooñ duñ nattukaay. Li Yàlla jàngale mooy nattukaay. Te li ngeen di layee, su ngeen demee ci Alxuraan, am na ñoo xam ne biñ demee ba bis pénc, parce que yooyu yëpp ay wax la. Yàlla day jàngale di leen bàyyiloo xel, ndax Yàlla topploowu leen li ngeen fekk seeni baay ak seeni maam. Lim leen toppaloo mooy li nga xam ne moom la wàcceel boppam. Ma li wax ne wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala Allah, ñu ne xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum la yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Wa ida xiila lahum ittabihu ma anzala Allahu xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair. Nga xam ne nit ñi, ñi nga xam ne dañoo weddi, suñ leen waxee ne leen waaw yéen tey ngeen a topp li Yàlla ji wàccee, ñu ne ah ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay. Ba wala boog ñu ne ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekk suñuy baay. Te moo ne Yàlla topp loowu leen loolu. Moo tax suñ demee ba bis penc da ngeen di gis ña nga xam ne dañuy ñëw naan di wax naan waxaalu rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila, teg ci ne rabbana aatihim di'fayni min al azabi wa la'anhum la'nan kabira. Nga xam ne ñi nga xam ne bis penc dañuy ñëw di wax Yàlla ne ko ah yow kat ñun Yàlla, ñun kat suñuy sang ak suñuy mag la ñu toppoon ba ñu réeral ñu ci yoon wi. Ñu ne kon yow Yàlla maanaam fulal leen mbugal ñaari yoon te nga rëbb leen rëbb gu rëy. Su ëllëgee ñi ngeen di tudd loolu ngeen di wax ci ñoom, te xam ne kat su ngeen xamoon di ngeen xam ne ëllëg Yàlla du leen laaj lan la seeni mag daan def. Mag ñooñu ñoom la ñu daan jëf, loolu ñoom seen diggante ak seen borom la.
Yéen li ngeen di jëf yéen seen diggante ak seen borom la. La mag ñooñu daan jëf seen diggante ak seen borom la, yéen li ngeen di jëf yéen seen diggante ak seen borom la. Comme li mel ni li Yàlla di wax naan tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Kon dëgg-dëgg mbir yi fii la nekk. Ngeen xam ne yonent bi su fi dellu si waatoon, wax naa ko maintes fois, vidéo yi ñu dugal fan yi mu ngi ci jëf joo xam ne dañuy wax ne lii farata la, lii sunna la. Dama ne yonent bi su fi dellu si waatoon ñun ñoo ko koy jàngal. Moom bàyyiwu fi jëf joo xam ne dañ naan lii farata la, lii sunna la. Li mu fi bàyyi mooy lii la Yàlla jàngale, lii la ñuy def. Waaye concept bi ñuy wax sunna, loolu mu ngi juddoo ci jamonoy Omeyyade yooyu. Te jubluwaay bi lenn rek la, ngir bëgg a dugal ci diine ji loo xam ne ñëwut ci alxuraan. Moo tax lépp luñ la wax ne sunna la, soo delloo ci alxuraan da ngay fekk ne amu fa preuve. Ngir nag mu mën a légitime ci bëtu nit ñi, dañ ciy taqal yonent bi. Mais yonent bi moom ku Yàlla setal la. Moom lu dul li ko Yàlla wax yu di téereb Yàlla, moom amu ca woon yàq, amu ca woon defar, yoonam newu ca woon. Yàlla bañ na ko, li mu ko wax mooy watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika la mubaddila li kalimaatihi walan tajida min dunihi multahada. Te bi mu fiy nekk it, Yàlla am na ab laaj bu mu laajoon ñam bokkaloon jamono, waxoon leen ne leen awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li xawmin yuminun. Ndax dalee na doyul wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom? Mu ne kat li suñ borom teg ci na kat maam ca dëgg-dëgg nekk na ci téere boobu yërmande ak fàttali ngir ñi nga xam ne dañoo gëm. Te yéen kat seen pas-pas yépp mu ngi sukkandiku ci ne téere bi doyut, téere bi leerul, téere bi matul, téere bi faram-fàccewuñ ko. Ba pare nag ngeen di tuddee seen bopp ay jullit, bëgg a sax ci loolu. Kon na ngeen xam ne Yàlla moom lii la jàngaleel boppam. Képp ku Yàlla defal ndimbal mu war a gëm loolu dox ca, dana ko gëm, dana ca dox. Ku Yàlla defalul ndimbal nag, wax dëgg Yàlla, da ngay sax ci di sànq say jëf, di dund ba dee ci loola, te soo ca deewee ëllëg réccu day wees. Li may wax nag man jamono bu ne lu yomb la, damay wax ne ñun wax yi ñuy wax, waxuñ lu nit di weddi ñun, ndax waxuñ suñuy wax, waxu Yàlla la ñuy wax. Ñii ñëw di weddi, da ngeen a xeluwul, da ngeen a conscient wul, waaye dem leen ngeen vérifier ñun à chaque fois li ñuy wax. Te li may wax, li ñuy wax amul kenn ku ci mën dara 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 dara, amul ku ci mën a dindi virgule. Yàlla dogal na loolu amul. Na kenn ku ci ne bàyyil xel boppam. Demal leen seen bopp ci alxuraan, ngeen vérifier seen bopp li nga xam ne moom la ñuy wax. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na sax biñ dalee déglu vidéo yi di ko bàyyi xel yàggul, kenn ku ci ne ci ñoom mën na bàyyi xel. Soo demee di wax ak ay nit ci ñun, wax yi ñuy wax lépp di sukkandiku ci téereb Yàlla, ku mën a doon maam daraja ju ko nit ñi mën a jox, xam-xam buñ mën a wax ne am na ko, loo wax du ci mën a teggi virgule, loo wax du ci mën a teggi virgule. Te koo ciy waxalit, soo ko bàyyi xel da ngay gis ne day réer ci biir waxam, day réer ci biiri waxam. Loolu nag dëgg képp moo mel noonu. Dëgg fu mu fekk neen da koy naax saayal. Loolu sikki sàkk amu ci, te ci jamono bi lañ toll. Macha Allah, kon sant Yàlla. Kon daal ñu xam ne lépp lu Yàlla diglewut lu mu mën a doon bokkaale la. Képp ku koy jëf yaa ngi bokkaale Yàlla ak ka nga xam ne moo saxal loolu, muy seen tabaski yeeg seen xew-xew yi ngeen di def ak seen jëf yu bari yi ngeen di jëf, ña ko saxal ñeneen la ñu dut Yàlla. Te yonent bi lu Yàlla saxalut moom du ko jëf. Kon ngeen bàyyi xel ne li ngeen nekk ak li Yàlla jàngale dara boolewu ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.